Coonoy sama baay, coonoy sama baay rek succès la ci réew mi, macha Allah. Te yàqu leen seen bopp, yàqu leen seen liggéeyu yaay, yàqu leen seen liggéeyu baay, macha Allah. Il faut nga dëgër am mënut a ñàkk ñaari moo sax baax na Maria Si.
Salaamaaleykum. Je m'excuse pour tout à l'heure, hein. C'est des choses difficiles à contrôler. Je tenais d'abord à vous remercier. Parce que c'est dommage, nous, êtres humains, on a tendance à se rendre compte de la valeur des choses que lorsqu'on les perd. Et aujourd'hui, tout le monde a des regrets. Que ce soit moi ou Aïcha, même pour un coucou qu'on aurait pu lui passer parce qu'il était haut là-bas au quatrième et de monter, c'était des fois difficile. Je me mettais en bas et je lui envoyais un bisou. Et on en arrive à regretter des moments pareils. On se dit pourquoi je ne suis pas restée plus longtemps. Pourquoi j'ai pas fait l'effort de monter les escaliers. C'est des choses qui arrivent. Il n'était pas prévu qu'il meure. Enfin, en tout cas, nous, on ne l'avait pas prévu. Peut-être qu'il meurt, oui, mais pas maintenant. Et c'est des choses qui échappent à notre contrôle. Et on accepte. Parce qu'on est des êtres humains. Et la vie est faite d'épreuves. Et ça, ça en fait partie. Parce que perdre quelqu'un qu'on a connu depuis notre naissance et se lever du jour au lendemain et apprendre à vivre sans lui, c'est difficile. Mais ça aurait pu être beaucoup plus difficile s'il était un autre type de père. Il a fait de nous ce que nous sommes. Il nous a donné les outils nécessaires. Il nous a accompagnés et il est parti dignement comme il a vécu. Et je ne peux dire, je peux qu'être fière d'être sa fille. On me demanderait de renaître 1000 fois. Je voudrais que ce soit lui qui soit mon père. Seulement, il y a des leçons à retenir. Je vais le dire en wolof. Bi njëkk mooy loo xamul baatin ba fu mu toll, dangay maandu ci àtte zaahir si. Te ñun àtte zaahir daf ñoo yomb. Te nit fi muy jëfee ak fi muy tuubee, nit mën na koo bañ a fekkee. Te bu dul dara sax, nit ku ne digganteem ak boroomam. Kon ñun ñépp war nañoo góorgóorlu ci bu dee dañ ne dañ koo sopp, ñu jàng maandu. Parce que ñàkk maandu bari na lu mu yàq, te ñàkk maandu bari na ñu mu nar a lor ëllëg. C'est pas pour rien que Yàlla wax ne li gën bokk na ci pilier yi gën a dëgër maandu, te bokk na ci li gën a jafe. On a tendance à dañuy am bijou di ko seetaan wala di ko taqalal suñu bopp ba mu dem ñu setal ko. Setal ak taqal sax nit mënu ko, ndax Yàlla ku mu nama setal, bu la ñëpp doon këpp ban doo taq. Waaye ku mu nama setal, bu la ñëpp doon setal tamit doo set. Mais dañuy sant Yàlla bim ñu boolee ci njabootam. Et je vous remercie du fond du cœur pour cet hommage que vous lui avez rendu. Vous l'avez rendu à quelqu'un de grand, à quelqu'un de sincère, à quelqu'un d'honnête, à quelqu'un de pieux, à quelqu'un avec des principes auxquels il s'est accroché jusqu'à la fin. Il a lutté, il a vécu dignement et il est parti très dignement. Il est parti tellement dignement que tu l'aurais vu, tu te serais demandé s'il était vraiment mort. Et moi, je ne doute pas du fait qu'il soit au paradis. Yàlla moo ko wax. Yàlla ñu ne rus naa lakk ki nga xam ne jëmbat na loo xamante ne mi ngi jëriñ ay doomu aadama. Bàyyi na fi xam-xam boo xamante ne ay nit ñi ngi ciy jariñu, baa jur na doom yu koy ñaanal. Te bu dee loolu rek mooy yóbbu nit àjjana, ma xam ne du tàdde fenn.
Parce que ñett yëpp jéem na ko mëtal. Bi mu làqoo, xawma ñaata jàkka lañ ñu ñëw wax ñu ne moo ko tabax te xamuñu ko. Ñu ñëw ñu ne daf ñu waxoon ñun moom ak Yàlla, te comme dee na dañ koy seedeel njabootam, te loolu moom moo ñu gënal leneen. Te ku sañoon am baay bu mel noonu. Ñun dañ koy sant, dañ koy gërëm, parce que amuñu fayam. Amuñu fayam parce que ki la yar def ci yow diine, mënoo am fayam. Ki la yar def ci yow valeur yi tax foo romb ñu respecté la, kenn amul fayam. Ki la yar te utalu la sens interdit, kenn amuloo fayam. Ki la yar te ki nga xam ne boo nee doomam laa, kenn du la ciipatu baa kenn du la xeeb, kenn amul fayam. Te doom bu ne nu mu taxawee na ko ay waajuram te yaree dong la. Kon ñun dañ koy sant, mais dañ leen di sant yéen. On vous remercie du fond du cœur. Ma mère vous remercie du fond du cœur. Elle remet autre là, mais c'est beaucoup trop difficile pour elle. Mais on vous remercie du fond du cœur. Au nom de toute la famille, je vous remercie. Merci beaucoup.
Internet lay wax, naa wax internet ba sans me préciser.
Ah d'accord, yow wala da nga bëgg. Nañ ko def kii ne rek ay ITV rek.
ITV, waaw, d'accord, dañ ko bàyyi mu kii. Ñu bàyyi la nga nuyoo, tur bi ak sant bi.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp ñëpp ñu ñuy seetaan. Coumba Gueye laa tudd, di doomu Papa Thione. Macha Allah, tabarkalla, ñoo ngi leen di nuyu, di leen remercier ci teewaay bi ngeen teew fii ci livre bii nga xam ne macha Allah Dramé daf ko jël œuvre Papa Thione yëpp bind ko ci, macha Allah, doon ko defee fii nag, waaw.
Tey ban yëg-yëg nga am, Coumba Gueye, en tant que xarit, en tant que doom ci Papa Thione, yàgg ànd ak moom, tey nga ñëw fekk Dramé bindal ko roman? Nga gis loolu, gis famille bi, gis étudiants yi, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, bi ma dugg see kontaan naa, vraiment kontaan naa, te Papa Thione jar na lu ëpp loolu, parce que monument la ci Sénégal, te lu mu woy rek boo ko dégloo dégluwaat ko di nga ci jëlee lu la jariñ, parce que nee na chauffeur bi booy dawal bul caaxaan, nee na bàyyi leen jur ci doom di sànni, ëllëg sa doom mën nga layoog moom yomal xiyaam. Loolu jigéen buy foo ba am doom dem sànni ci mbalit, te loolu ba mu koy wax booba lii xewul woon, booba ñun ñii sax est-ce que juddu nañu. Macha Allah, mu nekk nit ku digne, nekk nit ku am personnalité. Bi ma dugg see dama bég, parce que lii ku nekk war na ko mën a defal Thione, parce que Thione moo tonn loon ci réew mi vraiment.
Tey en tant que xaritam, est-ce que mun nañ xaar yéen it ngeen rassemblé wu rendre ko hommage bi nga xam te ne Sénégal ñëpp da ciy teg seen bët?
Waaw, dañ koy def incha Allah, parce que le 14 février mars mooy anniversaire décès. Dañu bëgg a def kaamil lépp dem këram ci Kiné mi nga xam ne mooy suñu kilifa ñun ñëpp, ñu dem foofu ànd ceeg moom, macha Allah. Bu loolu passé nag, dinañu fexe def benn hommage boo xam ne pour Papa Thione la, incha Allah.
Est-ce que ba tey yéen a ngi dem ci famille bi di leen nemmeeku?
Waaw, ñoo ngi dem ci famille bi di leen nemmeeku, parce que ubbi nañu groupe boo xamante ne ñu ngi ko tuddee Kër Papa Thione. Abdou Salam Touré ubbi ko, ma Penda mooy parrain bi, Khady Ndiine Seck yaay Benjamin ak Fallou yaay Benjamin ak Mbaye Si Ndiaye mooy suñu marraine. Macha Allah, ñun famille bi Seckeen bi yëpp bokk si, ñun doomu Thione yëpp bokk ci, macha Allah. Kon famille bi ba léegi ñu ngi ci biir, macha Allah.
Bëgg-bëgg am na fa xam bu fa tolloo, ñi gën a jege mbokk yi ñoo war a nekk ci kanam, ñoo war a gérer, bien que xëy na cofeel gi mooy ëpp, mais loolu tamit war nañ ci bàyyi xel bu baax, ndax loolu la Yonent bi jàngale. Nit saa yu faatoo, ñi ko gën a jege ñoom ñoo gën a yey ci gunge ko àgg ak moom foo xam ni bu fa jógee rek dañ koy jëbal boroomam. Waaye dañuy seetlu démb dégg naa ñu naan bu kenn filmer, bu kenn def lii, mais mun a ki dara. Xaw ma nag siiw bi la wala boog fépp lay xew, xaw ma lan la daal, mais am nañu problème foofu. Mais alhamdulilah, Waly jële na ko bitim réew, accompagné na ko, indi na ko ci ay mbokkam, mbokk yëpp ñëw nañu. Xam nga ñi sori woon ñu bari jege si nañ, ñi fi nekkoon it taxawu nañ ko ba jébbal ko boromam. Li des rek mooy ñaanal ko Yàlla, te xam ni kenn ku nekk nag na nga xalaat sa bopp tamit, ndax on ne sait pas qui sera le prochain, Yàlla rek moo xam.
Ñu bari nee nañ moom Mama Diaga dafa mel ne dafa yëgoon deewam bi, parce que bàmmeel bi nga xamante ne nii daal dina koy jënd ginnaaw bi Papa Thione daal di génnee àdduna.
Non, loolu avant Thione di génn àdduna loolu am na, Mais li ma ci jàng daal mooy bëgg gi mu bëggoon Thione daf ko confirmer. Digganteem ak Thione matul 3 at mu fekki ko. Biñ ko jëlee di ko dugal ci bërëbu Thione bi, dama tuddaat Yàlla. Man nag, ah, tey ndeysaan métti na, mais Thione tey dina am ku ko wéttali. Jaagaam moom ndeysaan fekk si na ko tey. Xool ci wet ga, moom mi toog seen taaw nekk ci wet gi. Loolu jàngat bu am solo moo ci am, buy wane ni daal àdduna daal du kër, te ku ko def kër tooñ nga sa bopp. Kon nag jot na nit ñi bàyyi xel bu baax ci jaamu Yàlla ak loo mën a nekk ci àdduna, bul fàtte Yàlla, rawatina nag julli. Julli comme moom la ñuy njëkk a seet. Ah, nañ ci góorgóorlu waay, day ñëw de. Billaahi, ku yóbbu xalaat sa bopp, ndax li xew chaque jour nga nekk ak koo xam ne da ngeen a dëkkoon, di defandoo, di dindandoo, di añandoo, di xam nga, di demlante, di wax. Man ki ne sama taaw bi mu gaañoo, moom moo ma ko yëgal, moo ma njëkk ci kër ga, moo Coon fa laa leen fekk, te moom moo woo téléphone ni ma jógal, Ndey Faatu génn na àdduna. Ñoom ñaar ñoo bokk tur. Te loolu 2021 la. Diggante 2021 ak léegi matul 5 at, yëpp xew na ci. Te ñooñu, ñi yaa leen jur, ñii yaa doon seen kilifa, ñii ñoo nekkoon sa kilifa, wala yéen a bokk lépp. Ci espace bu matul 5 ans, gis nañ ñi nga daan nekkal ñi ngi dem benn par benn, te bés day ñëw ñun ñëpp dañuy dem. Àdduna du kër. Donc li am solo daal mooy li sëñ Saliou doon wax rek: nit ku nekk am nga ñaari biir, sa biiru bàmmeel ak sa biiru bopp bi nga xam ni moom bu mu la yitteel, ndax Yàlla mi la ko jox moom dina la faggul loo ci def. Góorgóorlu rek te liggéey. Mais sa biir bàmmeel moom yow rek yaa ko mën a chargé ak yiw, jëf ju baax, wax ju baax, yéene ju rafet, ba boo duggee sa biir bàmmeel, bu nit ñi jooy, yow nga toog di ree, yow fa nga tëdd. Lu jar a bàyyi xel la.
D'accord papa, yan témoignage nga mën a def ci Mama Diaga?
Yu rafet, comme ni ko yonent bi jàngale, ni mu bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg ko jëkkëram nag, bëgg njabootam, bëgg social. Li ñu xam ci lu rafet ci moom daal bokk na ci yooyu. Kon nag ñu ngi ko koy seedal ngir jëm Yàlla ak yonent bi nga xam ne moo ñu ko jàngal sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal ak bépp woy dalu ba cat bañ leen a jiitu ci seen biir bàmmeel. Waaw.
Lan moo la gën a marqué bi muy dund, loo xam ne dund nga ko ak moom, ba bu ñu la nee tey Mama Diaga génn àdduna, loolu nga njëkk a fàttaliku?
Mooy ni mu bëggee woon Coon rek. Loolu moom daf ma yem ci ne dafa doon sëy ak Coon, mel ni moom moo jur Coon. Moom daal, pour moom Coon dañ koo indi pour moom uniquement. Loolu yéem na ma. Moo tax biñ koy jël di ko dugal ci biir barab bi Coon nekk, dama ne ah ndeysaan, ñaari xarit yi tey ñoo bokk néeg bi. Ah, loolu moom lu moom marqué la quoi.
D'accord. Après bi nga xam ne décès bi am na, ñu bari coow li bari na lool, ku nekk di wax Wally Seck ba xam day continuer musique wala dafay bàyyi. Wally gisatul papaam, gisatul yaayam ak sëram, dina wéet. Yéen nan ngeen taxawoo pour jàppale ko?
Xam nga, loolu moom ay rumeur la quoi, parce que c'est deux choses différentes. Yow kiy liggéey ba Yàlla jël ay membres ci famille, ça n'a rien à voir ak liggéeyam. Pourquoi ñu bëgg a mélanger? Te papam génn na àdduna, yaayam génn na àdduna, sëram génn na àdduna rek, léegi dafa war a bàyyi. Léegi lan lay def? Waaye il est très jeune, Il a tout son avenir devant lui. Dañuy boole lu bokkul. Fii dañoo toll ci naqar ak tiis, di jaalante, di seede ki fi jógee, di ko seedeel loo xam ne malaaka yi dañuy def seen rapport, jël dossier yi yóbbu ko suñu borom. Ñuy jéem a wax le maximum possible pour remplir rapport yooyu ci jëfam yu rafet yu baax yoo xam ne def na ko, ñu mën ko ko seedal te Yàlla rek tax na. Donc c'est le plus important ñuy wax ci carrière Wally ak yooyu vraiment.
Nga xam nga yaayam la dese woon, su mu soona dem tëgg sax yaayam moo koy ñaanal.
Déedéet, déedéet, déedéet. Kun am ndey da ngay am baay, am ay mbokk, am rakki baay, am magi baay, am rakki ndey, am ay bàjjen, magi ndey, am ay proche yu baax yu la xam nga yu la jege, bëgg la ba nga gënal leen seen bopp. Bu doon loolu la kay, ku sa yenn proche yi dee, yow kon sa àdduna tukki na. Dañu waxante dëgg, dañu bañ bàyyi di bañ a boole lu bokkul quoi, bokkul vraiment waaw.
Xam nga bi yaayam feebaree, ñu bari ne nañ Wally Seck warul woon tëgg soirée, ndax nan la sa yaay di feebaree tëdd hôpital, nga nekk fi di way di fecc?
Moom liggéeyam way la ak fecc. Wally liggéeyam way la ak fecc. Ku ko bëgg ci loolu nga ko bëggee. Te ki ne xam naa ci moom bravoure boo xam ne tey jii su Wally toogoon ni dootuma joué gi, danaan ko demal nga joué ji, demal nga liggéey. Ismaël Lo nee na kuy wootoo làmmiñ boo noppee rafle. Kon yaa di ces questions yoo xam ne man pour man vraiment da ngay toog sax nga ni vraiment àndul. Liggéey la ak dese. Waaye Wally fi mu nekk nii, li ko waroon yëpp def na ko. Faj na yaayam, taxawu na ko, yóbbu na ko bitim réew, faatu na mu jël avion taxawu ko, indi ko, denc na ko, ñaanal nañ ko. Waaye taaw bu baax kay xanaa lii lay def. Waaye léegi après du warul dellu ci liggéeyam. Xanaa kon coon bi mu génnee àdduna awal dafa waroon bàyyi way. Am yoo xam ni vraiment c'est paradoxal quoi. Nit da ngay weddi sa bopp parfois. Wally tey la gën a am ñu ko entouré. C'est une très grande famille. Te wax na ma dégg mu ne ni ma soxlaa sama kër ndey noonu laa soxlaa sama kër baay, ni ma soxlaa sama kër baay noonu laa soxlaa sama kër ndey. Et c'est valable pour tous les autres. Y a pas que Wally dans la famille. Am na ñeneen ñoo xam ne tamit ñi dañ leen war a encadrer, dañu am carrière bu ñuy def. Mais c'est normal, comme c'est lui l'aîné, comme ni Thione meloon ci ñun noonu la Wally mel ci ay rakam. Donc la vie continue, il a son avenir devant lui. Dañ ko ñaanal.
Yéen lan ngeen taxaw pour jàppale ko tey?
Nañ taxawee woon démb daal, lu ko raw la ñuy taxawee, mooy taxawaayu baay, loolu rek la waaw.
Tey soo doon digal Wally Seck, lan nga koy conseiller?
Moo li ma koy digal mooy mu gën a takk ndigal, xam ni mooy taaw, te taaw moom toujours da nga war a joxe le bon exemple ci courage, ci jom, ci lépp. Donc heureusement il est courageux, xam nga. Donc ñu ñaanal ko rek, dara bañ ko perturber. Ñun nag.
Mais c'est pas facile.
Ah, c'est difficile.
Oui.
Mais difficile n'est pas impossible. C'est très difficile. Loolu moo tax mu soxla soutien mentalement. Bon, ñun, en ce qui nous concerne, ñun suñu taxawaay moom xaaruñu ko ci, tàgguñu ko. Suñu devoir mooy Thione dem na, waaye Thione ngi fi, ci côté góor, ci côté jigéen.
Ndax bàjjan mooy baay, ay bàjjanam ñi ngi fi, wàllu kër ndeyam ñi ngi fi, wàllu kër baayam ñi ngi fi, ñi mu bokkal askan, ñi nga xam ni ñoo ko jegee bokk ak moom deret.